Kan moo la gënal ci ñoom ñaar?
Mbacke Sakho, man Yàlla lu mu wax si alxuraan laa topp moom Mbacke Sakho. Mbacke Sakho du lu mu wax yëpp moom laay ànd. Am na yoo xam ne da koy wax, man du ma si ànd.
Sànq daf
Léegi lan la wax àndoo ci?
Ah.
Lan la wax àndoo ci?
Comme julli ñaari raaka yi, man ànduma si.
Ak lan?
Waaw, loolu rek laa gis ni daal man daal wax gom na ko man.
Kon nangu nga ni waxal na Yàlla, Yàlla waxul foofu.
Nangu nga ne du alxuraan rek lay wax tamit.
Lo mën na nekk, mais man ànduma si. C'est-à-dire que man ànduma si rek loolu ak kiiwul, mais man loo man
Non, man li ma dul d'accord mooy nga ne Mbacke Sakho alxuraan rek lay wax.
Mbokk yi Xaar leen ma laaj.
Waaw, léegi may ma ñëw pare. Léegi yow, may ma ñëw pare ma laaj ko, may ma ñëw ma laaj ko pare. Léegi yow nee nga julli ñaari rakk yi àndoog moom, léegi ñaata rakk ngay julli?
Mais julli ñaar raak, xam nga ñeent raak.
Déet, Dama la posé question. Da nga ne julli ñaari rakk àndu ceeg moom, kon am na ci loo ànd. Léegi ci lan nga ànd ci julli? Ñaata rakk ngay julli yow?
Man li ma yoon jullee laa jullee, mais bëgg naa ko changer.
Léegi boo ko changé, looy jël?
Ñaari raak.
Ah.
Ñaari raak laa jël.
Kon yow nga ne àndu ceeg Mbacke sax ba nga jël ko.
Kon yaa ngi bëgg ànd ak moom.
Waaw, kii mën nañ ko wàccee de. Mën nañ ko wàccee.
Kon kay ànd nga ak moom ba pare rek.
Yow yaa ngi weddi sa bopp di.
Mooy ki doon wax sànq rek, ki duggoon sànq naan am na point yu ma d'accord ak moom.
Dama la yow dèjà yow wax dëgg Yàlla, sëñ bi, yow xamoo fooy taxaw. Yow damaa laaj, da may dégg, damaa laaj lan nga àndul ak Mbacke Sakho. Dégg nga, lan nga àndul ak Mbacke Sakho, nga ne ànduma ak moom julli ñaari rakk yi, mooy nanguloo ko loolu. Ba pare may looy julli ngay ma nii julli ngay julli, mais yaa ngi koy bàyyi pour dem si ñaari rakk yoo xam ne àndu ceeg Mbacke Sakho.
Léegi daa xam may xool benn, damaa gis feneen fu mu xam fu mun naa ko faa teg.
Léegi ban aay la? Ban aay la?
Loolu ñëw si alxuraan.
Ñëwul seen xol.
Waaw, ñëw si alxuraan.
Ah, kon yaa ngi fu mu ñëw, fu mu ñëw?
Imitation laa ko def, imitation.
Kon yaa ngi jël sa yoonu bopp de.
Yaa ngi kon yow.
Balaa muy wax fii, balaa muy wax lu ëpp.
Imitation laa ko
Kon yow koy leer na yow sunna la neexul, waaye da ngaa kere sunna bopp yow.
Dañuy yenent yi niñ daan ñaar rakk lañ daan julli.
Fan la ko Yàlla wax?
Lan?
Ko Yàlla wax?
Boo ma yàgg naa dégg ay borom xam-xam yuy wax ne yenent yi ñaar rakk lay julli.
Yàlla.
Yow nga ne alxuraan la yow topp, nga yàgg yàgg dégg wax borom xam-xam.
Waaw.
Léegi Yàlla daf laa topp la waxu borom xam-xam yooyu.
Mais nekk ne déggulu ma, man bu may dem bay topp Mbacke Sakho léegi tamit keneen bu wax
Da nga la da ngay ni da nga wax carrément nga ne yonent bi li muy leeral, yaa ko wax, li muy leeral ci biir alxuraan bi la nekk, kon waruñoo génn alxuraan. Léegi nga waxaat ne da ngay julli ñaari raaka, mais déggu ko si alxuraan, ci ay borom xam nga ko dégg.
Waaw, loolu may wax du xadis, loolu du xadis.
Mais waxu kan la, waxu kan la? Kon loolu, kon boo ko jullee, waxu kan nga jullee yow? Léegi boo li may la, boo ko jullee, ndax Yàlla moo la ko sant wala déedéet?
Dama yàgg naa dégg ay Loolu moo jullee, Yàlla moo ni julli leen.
Boo jëlee ñaari raaka yi, ndax Yàlla moo la ko sant wala déedéet?
Yàlla moo ko sant, waa.
Fan?
Parce que dañuy julli leen comme ñeneen yi ni ñu daan jullee.
Fan la ko Yàlla wax?
Yàlla moo yeneen yi, Yàlla ne ko, Yàlla dañuy Muhammad toppal sa diine gi, dafa ne dafa ñëw pour confirmer li nga xam te ni moom laa wàcce woon si yeneen yi.
Léegi fan la Yàlla waxee ne yonent yi ñaari raaka lañ doon julli?
Maanaam lim ko wàccee woon fekkee lay woy wàcce waat fii rek.
Léegi fan la Yàlla waxee ne yonent yi ñaari raaka lañ doon julli?
Waaw, diine la wax, diine, maanaam diine gi.
Waa, ban diine moo wax yonent yi ñaari raaka lañ doon julli?
Yàlla am na fu muy waxee si alxuraan nii, yow Muhammad, sa diine bi mu wàcce si yow moom laa wàcce woon si diine si Ibrahima.
Waa, léegi fan la Yàlla waxee Ibrahima ñaari raaka la doon julli?
Si Yàlla fu mu waxee ni.
Ibrahima ñaari raaka la doon julli.
Ibrahima ñaari rakk la doon julli. Mais Boo man boo ko xoolee, boo ko tegee sama conscience, laa xam ne Ibrahima ñaari rakk
Fan la ko Yàlla wax? Ah, kon yow tegoo ko ci alxuraan, tegoo ko wax kenn, sa xel moo ko teg, sa xel moo la jox Ibrahima ñaari rakk la doon julli, sa xel.
Waaw, yow fa nga teg yow.
Damay dégg bu baax a baax. Yow alxuraan nga doon topp ba léegi moom génn nga ci alxuraan, yaa ngi topp sa xel boo xam ne alxuraan waxu ko. Moom nang ngaa topp alxuraan plus sa xelu bopp loo xam ne alxuraan jàngalu la ko. Nga topp loo xam ne yow gisoo fenn fu Yàlla wax.
Wala
Du alxuraan, du fenn, sa xel rek moo la jox ni Ibrahima, yow fekke woo Ibrahima. Ibrahima moo jiitu yonent mat fuuf, yow fekkoo sa yonent mat nga mën a xam ne Ibrahima ñaari raaka loo julli, Yàlla waxu la ko, sa xel moo la ko wax.
Léegi yow man Moo gisul fu ko yonent bi wax, gisuma ko fu ko Yàlla wax.
wax ko.
Léegi nooy toppee loo xam ne gisoo fu ko yonent bi wax, gisoo fu ko Yàlla wax, nga bëgg koo topp di ko jaamoo Yàlla?
Parce que Yàlla moom moo ni man borom xel yi laay waxal.
Ah, kon sa xel nga ci amal ba xam Ibrahima noonu la jullee.
Yàlla moo ni borom xel yi laay waxal.
Soña.
Dañuy perdre temps de.
Soña, te nga bañ a nax sa bopp, te nga way fooy sa xel.
Vraiment, vraiment.
Wax dëgg Yàlla, yow ci foofu méttee métti nga nekk ak ci riir. Mooy xam nga ni carrément yow yaa ngi nii julli woon ñuy jullee ñaari raak ngay julli, da nga ko ñemat am lool, amoo ko loola yàlla moo tax nga làqatu fi nga làqatu. Mais sa wax yëpp teerewaat na ci ñaari raak yi, te xam nga ni alxuraan jàngale woon ñaari raak. Léegi yow sa problème mooy li leer ba leer mooy gëmoo alxuraan, Mbàkke Sakho nga gëm, ndax ñaari raak yi mu lay julli loo newul ci alxuraan, mais ba léegi yaa ngi ci ànd ak moom. Kon ne la woon ni toppoo alxuraan, Mbàkke Sakho ngay topp. Kon jaamoo Yàlla, programme Mbàkke Sakho ngay jaamu, ndax ñaari raak yi gisoo ko ci alxuraanu karim. Kon boo demee ëllëg yu may xam, bul xaar fayu Yàlla, déedéet. Kon xaaral Mbàkke Sakho fay la, ndax Yàlla digal la ko fenn, digal la ko fenn. Kon lii waa joxoon sànq mooy Abdallah mii, mooy gaa yi gis nañ Mbàkke Sakho bëgg ko, lu mu leen digal seen yoon newu ci alxuraan, ne alxuraan moom la ñuy topp. Kon bu leen làqatoo alxuraan kese lay wax. Kon nee leen Mbàkke Sakho wax na programme moom, programme Mbàkke Sakho lañ jël. Ñu xam ne yéen kat programme Mbàkke Sakho ngeen jël, dañ ngeen ci l'islam ba leer nañ. Waaye doo leen topp programme Mbàkke Sakho pare bëgg koo kaalawoo l'islam. Kon lii nga topp l'islam, ndax yaa wax carrément ne gisoo ci alxuraan ñaari raaka, gisoo fenn fu ko yonent bi jàngalee. Nga ne yonent yi ñaari raaka la julli, fan la yonent yi doon jullee ñaari raaka? Ngay sama xel laa ko jëlee. Mais lii moom mooy lan? La nga mën a toogee di fooy sa bopp foofu genre fooy yi.
Vraiment kéemaane na quoi.
Non, wax dëgg Yàlla, surtout Moustapha waxal ak kii waay.
Waaw.
Vraiment trop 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 man lii.
Naa mën nañ ko bàyyi mu dem.
Neexu ba neexul, neexu ba neexul, mais chaque suñu live ñu rek lu bees tàq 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 ci élément Mbacke Sakho yi.
Barke Yàlla.
Mooy lii li tax mu doy waar mooy wallahi al azim, Mbacke Sakho gàddu na ak bu rëy.
Bu rëy.
Rëy sax.
Fekk ay nit yi doon jaamu Yàlla, mu génnee leen ci diine, dugal leen ci programme boo xam ne ñoom sax xamuñu ci lu mu doon, ñoom sax xamuñu ci lu mu doon.
Laay.
Mooy waaye jox nañu ko rek, waaye ji neex nañu rek mu jox la ko ñu jël. Mais ñoom li gën a doy waar mooy yow dem nga vérifier, xam nga ni ñaari rakk dew ci alxuraan te yaa ngi koy julli ba pare ngay alxuraan nga topp. Kon leer na ne lii ngay julli moom new ci alxuraan koy mooy Yàlla digal la ko, moom dafa leer nañ Yàlla digal la ko. Nga ne yonent yi.
Oustaz, yaa ngi confirmé ne ab dajjal la rek, loolu rek ngay confirmé muy bi waa ji doon rey boppam.
Non. Wallahi mooy Chaque jour lii dafay confirmer baatu dajjal.
Loolu
Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Mais yow wax dëgg Yàlla, li la Abdallah wax mooy wallahi tëddal nga xaar sa bopp. Yow ci la nga nekk, ndax ci diine lislaam nga nekk wala ci diine Makka Sakho nga nekk? Man li moom newoo ci diine lislaam moom, li moom newoo ci diine lislaam, ndax lislaam digal la ñaari rakk te yaa ngi koy def. Ne nga xam yow yaa confirmé sa kàddu bopp ngay newul ci alxuraan, yaa confirmé sa kàddu bopp ngay yonent bi jàngale woo ko. Kon kan moo ko jàngale? Te Yàlla yonent bi la toppaloo, njàngale yonent bi la toppaloo. Kon nga topp leneen loo xam ni du njàngale Yàlla ak yonentam, ko yow beneen njàngale ngay topp. Kon loolu bu ko tuddee lislaam, tuddee ko leneen. Moo tax la.